Alhamdulilah, bu dee laaj yi ci tegu, mbokk mi day leerlu, nee na koo xam ne dañ koo rawee benn ràkka ci jullit ajjuma, bu jugee war a fay ràkka ba ca des, ndax day kàbbar? Tontu li mooy déedéet, nga kooku du kàbbar, day jekki-jekki jóg taxaw rek, jàng faatiha ca kaw, jàng saar ca kaw, mottali ràkka ba, taaya, sëlmal, mu daal di am ak ajjuma gu mat sëkk insha allah. Wallahu taala a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa faatu bàyyi fi ay jur, ay xar wala nag wala yu mel noonu, ndax sañees na ko wareel dëjal ko? Déedéet, dëj moom du lislaam, dëj ñun ñoo ko indi rek. Waaw, comme nag ñi ngi koy def te teguñ ko ci lislaam, su boobaa kon doo sañ a jël alali kenn di ko ca defee. Ki bëgg a dëj daal moom na jël alali boppam joo xam ne moom moo ko moom, waaye ki faatu alal ji da koo moomatut, njaboot gi mu fi bàyyi ñu war koo doon ñoo ko moom. Maanaam Paate bu faatu woon bàyyi fi doom ju tudd Moodu, léegi alal ji Paate moomatu ko, Moodu mii moo ko moom. Nag yooyu Paate moomatu ko, kenn sañu koo jël di ko dëjalee. Ñu bari dañ koy def nag, njuumte la. Waaw, la nit faatu bàyyi fi 10 millions, ñu jël ci 1 million dem di ko dëjale, loolu njuumte la, loolu dee su ko def, ndax alal ci kat daa am borom. Mi ngi mel na rek alali jàmbur. Est-ce que kenn sañ naa fekk ab commerçant nga dem tibb ci keesam 1 million dem di dëjal ab jàmbur? Déedéet, boo ko defee ñu lay ko tooñ nga, ndax da ngaa jël alali jàmbur. Benn la, benn la. Kon alali jàmbur deesu ko dëjale. Bu dee nag njaboot gi mu fi bàyyi nga xam ne ñoo moom alal ji, ñoom ñoo jëlaat alal ji di ci dëj daal, loolu seen alal la. Waaye nag léeg-léeg ay nijaay yeeg nanga mbokk yi ñooy jekki-jekki rek jël ci alal jàmbur ji di dëj rek. Bu dee ab bitig la, ñu dem ubbi di bitig ba di jël, ku la ko jëlloo moomoo ko, ku la ko jëloo moomoo ko. Léeg-léeg alal ji alal yi gone lay doon. Ah, suba alal yi gone jo kenn sañu ca laal ab dërëm, même ki yor gone gi sax sañu ko, ki ñu dénk gone gi sañu ko, ndax moom defu ci lu dagan, defu ci lu maanaam lu dagan sax, defu ci lu lislaam santaane. Bu doon gone gi daa bëgg a lekk, mu jël ca jox ko mu lekk, waaw kay. Bu doon gone gi daa war a joxe asaka, mu génne ci asaka, waaw kay. Ñu bàyyi xel nag ne nit bu faatoo bàyyi fi alal ay gone, gone yooyee alal ja bu matee asaka, matee at, dañuy génne asaka. Bàyyi ci xel, moo xam gone la wala ku wérul la, ab dof wala yu mel ne, ñu bàyyi fa alal, heure bu asaka jotee wala muurum koor wala yu mel noonu dañ koy génne. Kon nag mi ngi noonu, dëj moom ñun ñoo ko keree, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom jàngalewu ko. Xëy na nag aada jee tax, ndax nit bu faatoo njóobeen yépp ñëw jël seen ëmb ñëw këpp ñëw toog sa kër fa séenee toog nag, ah xëy na nga jox leen luñ lekk wala nangam. Waaw, waaye daal ña moom alal ji sañ nañ ko, waaye ab jàmbur nag wala bokk yi luñ jege-jege suñu ñoo jekki-jekk jël alal ji naan dañ ciy dëj wala dañ ciy def nang, nag yooyu dañ koy miiraas, waaye nekkul lu ñuy jël. Wallahu aalam. Mbokk mi ci tegu di leerlu ne moom kat day liggéey ci benn restaurant, bu julli jotee rek dañ naan ko boo bëggee julli mën ngaa dem ca magasin ba, magasin ba ñuy denc bagage yi. Waaye julli moom bépp barab rek moo xam ne laab na rek mën nga caa julli, moo xam magasin la, moo xam bitig la, moo xam mbedd la, fu laab daal mën nga faa jullee. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne dafa tukki woon, ñu may ko soxna, bi mu ñëwee nag bëgg ñu jébbal ko soxna si, ñu ne ko xaaral ñu wutal la bis bu rafet. Muy laaj ndax joteeg soxnaam, xëy na jote bu njëkk, ñu ko tëdd albinaaw, mooy wéet ak moom wéetaay bu njëkk, ndax day laaj bis bu rafet. Bu dee ci sariixa déedéet, bu dee sariixa moom sariixa xamut loolu, xamut bis bu ñu tànn naan bis bii nangam rafet na ñaaw na. Bu dee ci wàllu aada nag, aada moom am na ci wàllu aada, bis bii nangam, 20 ak nangam nangam nangam, ñetti fan yu nekk nangam, yooyu mbiri aada la. Kon lislaam moom jàngalewu ko. Waaw, aada moom moo naan ah bis bii kat Firawna ci la juddoo woon, kon ñaaw na. Ah loolu nag xaw naa xorom wax dëgg Yàlla, ndax bis boobu Firawna juddoo woon boo ko toppoon am na keneen ko baax ku ca judd, am na keneen ko baax ku ca judd. Moo tax xam naa boo ko xoolee daal dana xorom. Waaye bis yëpp lool la, bis boo dégg ñu ne bis bi dañ koy wattandiku rek, jàppal ne lool la, foofu loolu mooy cosaan li. Waaw, bis bii kat moom lañ alagoon nit yi nangam ya, moo ne bis boobu ñu alag nit naa mën naa am ab yonant judd na ca, wala ab yonant am na ca ndam, wala nangam nangam. Kon nag bis boo jël rek, ndax bis yi moom juróom-ñaari bis dong la te kenn moomu ko. Bu ci kii faatoo kii da ciy am doom, bu ci ku bon juddoo ku baax mën na caa judd, bu ci ku bon dee ku baax mën na caa faatu moom it. Kon bis yi moom kenn moomu ko, bis bi bis bu nekk rek lu baree cee xewandoo, leen rek lu ci xew. Waaye daal mag ñi ñoom daa bokkoon seen aada yu mel noona, bis bii nangam ndax lii moo ci xewoon, ñu daan ne kon bis bi dañ koy wattandiku. Waaye bis boo xool daal moom loo takk ba tax nga ne lii tax ma war ko wattandiku, am na leneen lu ca xew loo xam ne moo tax nga war koo tànn. Kon bu dee ci moo tax bu dee ci lislaam moom xamut loolu, xamut bis bii nangam bis bii nangam. Su ko defee nag comme moom ñooñal loolu mooy seen aada nangam nangam, xëy na mas laa fexe ba am la mu bëgg rek, wallahu a'lam. Laaj bi tego mbokk mi di leerlu, xam naa mu ay baat ci alxuraan lay leerlu. Xam naa nag mbokk mi di laaj yenn baati alxuraan yi nuñ koy jàngeek Kooku moom daa war a xam na gëstu ji li ñu tuddee xeetu njàngin yi. Problème bi mu am rek mooy dafa xamut xeetu njàngin. Alxuraan dafa am ay xeetu njàngin yoo xam ne bu ci nekk wér na, waaye nag da nga koy bañ a jaxase. Waaw, da nga koy bañ, waaye mënu ko nii mu ko laaj di mënta fexe ba xamee ko ci, ba xam ci maanaam dëgg-dëgg lañ ca jublu ak lan moo ko waral, mënu ko. Benn kay da ngay jàng wala ngay laaja lan la ñu tuddee riwaaya, ñu ne riwaaya bii mooy jànge nii, riwaaya bii mooy jànge nii, nga xam ko. Lu mel ne baat yi mu am, waaw, baatu laayu wax xaru ak laayu ax xaru. Waaw gi léeg-léeg bu dee ci téere warsee dañ koy tomb. Bépp baat boo gis lu mel ak waaw wala ak yaa ñu def ci ab tomb, ñu def ci ab tomb, kooka tomb ba maanaam daanaka amu ca njariñ. Bu dee ci riwaaye warsh ngay jànge, laayu wax xaru la ñuy jàng donte tomb nañ ko. Li Yàllaa ngay jàng donte tomb nañ ko def ci li allah, waaye teewul yow li Yàllaa ngay jàng ci riwaaye warsh. Ñaar yëpp baax na, waaye mi ngi aju nag ci maanaam booy jànge rek. Bu dee ci yeneen riwaaye rek ñooy ne laayu axaru ak li allah, li allah yaalam. Waa kay baat yu mel noonu moom bari na ci ay baat ci Alxuraan. Waaw, wala yayis na xeet yu mel noonu. Am na ñoo xam ne ñoom seen xam-xam ci loolu la gën a màcc, ñoom xamuñ sax lu yaatu. Qul a'udhu ak qul a'udhu ba tey loolu dong la, ñaar yëpp baax na, waaye faaw nga xam yow ban riwaaye ngay jànge. Ñu bari nag xamuñu ko, dañuy jaxase rek, dañuy jaxase. Waaw, loolu ay riwaaya la. Bu dee li ëpp ci réew mi li ñuy jànge ñu koy tudd riwaaya warsh, donga daara yeeg ñëpp di ko jàng, lu ci ëpp ñoom ñoo jànge xul a'udhu, ñoom xul a'udhu ngay jàng. Loolu nag du xul a'udhu dong, bari na ci ay baat ci Alxuraan de. Waaw, bari na ci ay baat, ay xalilan in kuntum ak fa isaa jaa ajaluha, bari na. Maanaam riwaaya warsh moom daa bari ay kii, ay bagage. Loolu faaw da ngay xam jëmmi njàngin mépp, wala nga jànge ko, nga dem ci ku ko xam mu jàngal la ko, wala boog mu jàngale ci aw yoon rek ne nii lañ koy jànge. Nit ñi nag dañuy jaxase rek, dañuy jànge ne jànge nee. Kon xul a'udhu lu ëpp ci ni ma ko mën a misaale ba nga xam ko, mooy dañaa la lu ëpp ci njànginu naar yi wala ñiy neexal ñu ci ëpp. Waaw, lii rek waxin la ngir wàcce sama niveau ba toll ak yow ngir mën la ko xamal, waaye du yoon wax. Waaw, nekkul ne bu ma ko misaal ku xam noonu laa ko misaale. Waaw, kon riwaaya Xafs mooy wax qul a'udhu. Waaw, qul a'udhu ni nga xam ne noonu lay waxee ne allati xalaqa fa sawwaa, waaw, qaddara fa hadaa, axrajal maraa. Ni muy waxee loolu kajaras naan maraa ak xalaqa fa sawwa warsh, Alxuraan daa bari ay kii, loolu nag faaw nga xam ko. Kon ñaari njàng yi nga tudd yépp baax na, laa yu axaru ak li allah ak li Yàlla, ñaar yépp baax na, waaye nag faaw nga xam yow wan yoon nga jaaroon bi ngay jàng, ngir ñu doog la wax ne la bu dee nangam ngay jàng riwaaye warsh kon nii ngay jànge, da nga naan xul a'uuzu, noonu ngay jànge. Bu dee riwaaye Xafs ngay jàng rek nga ne xul a'uuzu, xul a'uuzu. Kon loolu moom bari na lool ay kii, mu ngi noonu, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leer na ne koo xam ne dafa diw yaramam karité ba mu tooy, kooku bu bëggee jàpp nu muy def? Waaw, li gënte mooy mu wut saabu raxas niin niin yi ba mu dañ, ndax niin yoon niin niin yooyu bu fay nekk daanaka raxas loxo yi ni jàpp ni njàpp waree moom dana ko jafe lool. Te it ndox ma muy jàppoo moom xam naa dana niin, balaa noppi moom dana niin, te ndox moom bu xasee ba niin du mën a tee jàpp. Nga kon subaa nag la gën mooy mu wut saabu daal di jàngu raxas cër yi ba mu set mu jàpp. Bu jàpp ba noppi nag moo xam bu dee day diwwaat naa, wala boog mu def ko lu mel ne guddi, wala mu def ko heure yoo xam ne xam na ne fi mu toll nii moom julli sori na fi. Waaw, ni ki yaa ngi julli fajar ba noppi daal koy diw sa karité, nga ne bala ngaa julli tisbaar dana xaw a yàgg. Wala boog nga julli gee ba noppi def ko, nga ne moom da nga fanaan guddi gi, boo yeewoo doog mën a julli dana sori. Wallahu aalam. Mbokk mi ab laajam nee na ku faatu te xamuñu ci ay mbokkam kenn ku dul daal benn jarbaatam bu fa daa ñëw daa ko seeti te bàyyi na fi kër, nu ñuy def? Waa dañuy gëstu, comme xam nañ jarbaat bi rek xam nañ ay mbokkam, ndax jarbaat moom li muy tekki mooy kii rakkam bu jigéen moo jur kii, maanaam sa jarbaat mooy sa doomi rakk bu jigéen wala mag bu jigéen. Waaw, kooku la ñuy tudde ab jarbaat. Ah, comme xam nga jarbaat bi kay, kon xam nga yaayam, kon xam nga rakkam, ndax jarbaat boo ne ko kuy sa yaay mun a diw, sa yaay lu mu bokk ak mun a nàngam. Kon soo gëstoo tuuti rek da nga xam ay mbokkam. Buñ xamee ay mbokkam nag Danañ xam ba xam ñen ñoo cay dund ak ñen ñoo cay faatu. Su boobaa miraaskat bi moom dana xam ni muy demee, waaye nekkul rek danaan xamuñ mbokkam rek kii lañ xam ndax dañ koy jox kër gi, déedéet, nekkul lu yombe noonu. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne dafa am benn chinois bu koy faral di jaay bagage. Chinois bi nag won ko ay bagage yoo xam ne gisu ko, da ko won ci jumtukaay xarala yi, xëy na photo ko wala mu yónnee ko vidéo, ne ko bagage yaa ngi nii, ñu waxaale ba juboo, waaye daf ko lebal nag. Waaye bi bagage yi ñëwee dafa gis ne chinois ba da cee def ay tappale, lam ko won ci kaw bokkut ak bi bagage ñëwee bi mu ko gisee. Waaw, loolu moom ñu bari am nañ ci ay jafe-jafe ba ci jumtukaay yi xew sax, mooy njëndum internet, ñu koy tuddee vente en ligne. Bari na ci, bari na lu ñu lay won ci photo nii nangam, wan la njëg li nga waxaale, ne ko indil ma, mu indil la, du bokk ak yow ni nga ko gisoon ci photo bi. Su boobaa nag loolu bu la neexee sañ ngaa xàcc, ndax nga man kat jënduma woon lii, ndax kooku moo ci dafay tappale, lii kat du ma ko jël man ndax ma jënduma woon lii. Wala nga ne ko mën naa koo jël de, waaye du, waaye faaw dañ koy waxaale waat, mënu ma koo jëndee njëg la ma la waxoon, ndax booba kat dafa am lu ma yaakaaroon te loolu ndekete demewut noona. Ok, ñaar yëpp sañ nga ko nga waxaale ba déggoo ci, wallahu aalam. Bu dee ci lislaam. Laaj bi teg mbokk mi laaj ne koo xam ne day liggéey ci loo xam ne alalam xëy na day araam, ndax bu la mayee sañ ngaa jël? Waaw, bu la mayee sañ ngaa jël, waaye ñàkk jël ga nag ngir sàmm sa diine moo gën. Ñàkk may, ñàkk jël ga ngir sàmm sa diine, ndax alal daanaka day topp boroom. Buñ ko wutee ci wut ko araam, ñaare boo ko jëfandikoo dalay topp, dana waral ngay jëf-jëf ju xaraam. Sëñ Tuubaa nee na yaa saaxi kul ma shi'ta tafaal mislahu. Yaa saa waa ji, man ngaa lekk loola neex de, waaye na la wóor ne li nga lekk ni mu mel boo ma tindikut jëf yu mel noonu rek ngay jëf. Nag ku mel noonu moo tax nit ñu baax ñi da nga daa gis nit ñëw jox leen addee ñu teg ko ne duñ ko laal. Waaw, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, Yàlla fayal na ko. Nee ñu dafa am ku ko andiloon ay gileem, maa xamul 40 gileem la, xawma limba, bëgguma caa juum. Waaw, 40 gileem. Nee na mu daal di jël, bu fekkee 40 la, nee naa la xawma lim bi nag, bu fekkee 40 la, mu daal di jël 36, ba ca des daal mu bàyyi ko rek, bàyyi ko mu dem. Waaw, ginnaaw bi waa ji ko joxe woon nag moom andiwu ko, da ko yóbbante woon, da ko joxoon ay taalibeem ñu rung ko ba andi ko ci sëñ bi. Ginnaaw bi ba mu fa ñëwaatee nag ndeysaan di siyaar sek di nemmiku, sëñ bi ne ko waaw gileem yi moom noo ko kii, noo ko wutee woon? Ne mu ne ko 29 yi day moom maa leen yar, maa leen def nangam, benn bi rek bi may ñëw lañ ko gis rek rungaale ko. Rungaa, xam nga kooku moom nangam. Waaw, alal yu mel noonu. Lii rek misaal la, waxuma ne sax moo kii laaj li muy laaj ñoo bokk. Li muy laaj mooy ci sariya moom, sariya day wax ne alal moom bu la ko nit mayee te kooku moo ko moom, donte na mu ko liggéey sax jaaduwut, kooku araam na ci moom, waaye yow dagan na ci yow, ndax yow ni mu ñëwee ci yow la ñuy xool. Waaye teewut nag nga bañ a jël ngir sàmm sa diin di wattandi ko seen alal yi. Sëñ Tuubaa nee na wa man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dhullihim. Nee na ñi nga xam ne ay saay-saay lañ di wut alal ju xaraam di def jëfi saay-saay, nee na ñooñu day lii nuru teraanga fii ci àdduna, loolu du teraanga de, waaye li koy nuru ndax dañu am oto yu rafet, mën a am nangam, ñu naan diw nangam, fu nit ñi di ko xool. Bu yàggee rek yow boo amul ak ngëm da nga koy naw ngir alal. Waaye nee na seen loolu nuru teraanga de la képp ko bokk ak ñoom, boo léegi bu ñu leen duma nga bokk ak ñoom. Kon xam nga boo ko seetee da nga gis ne kon bàyyi gi moom moo gën, ndegam boo bokk ak ñoom teraanga, lii nuru teraanga, bokk ak ñoom duma ya, Yàlla ci Yàlla musal. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa tukki woon ci misaal Ndakaaru, daal di wàññi tisbaar, ba muy dëpp nag fekk na tëkkusaan moom jotagut. Waaye bul fàtte ne bi tëkkusaan jotagut te yow da ngaa nekk ci tukki, dañ laa wax nga julli ko, kon yow yaa njëkk a tooñ sa bopp. Waxalaa kulli xaal, nee na bi muy dem fekk tëkkusaan jotagut, waaye ba mu àggee fa mu jëm nag daa fekk tëkkusaan weesu. Muy laaj bu koy fay nu mu koy fayee. Waaye day xool ba xam tëkkusaan ji kañ la weesu, tëkkusaan ji kañ la weesu ngay xool. Waaw, bu fekkee ne ci yoon wi la weesoo, nga ne tëkkusaan moom weesu na ci yoon wi te yow agseegoo fi nga jëm, agseegoo fi nga jëm. Kon nag su boobaa kon da ngay xam tëkkusaan ca yoon wala la faate. Kon boo koy fay noo koy fayee? Da nga koy fay wàññi ko, ndax yow bi mu lay faat booba yaa ngi yor atteb tukki, loolu doo ngay xool. Bu dee nag ñëw nga ba dugg ci dëkk bi, buñ ne dugg ci dëkk bi waxuma na dugg sa kër nag, dëkk bi rek, waaw, dëkk bi rek. Waaw, nga ne bu doon Ndakaaru la, heure boo duggee ci Ndakaaru nga ne fi ne yaa ngi ci biir Ndakaaru, àggagoo nag fa nga jëm, yaa xam géej waay wala yow waay laal, àggagoo foofu waaye la dugg nga bañ ne yow moom fi mu dugg nga Ndakaaru. Ci jamono jooja bu fekkee waxtu bi jeexagut, maanaam timis jotut, takkusaan nag li fekk timis jotagul rek yaa ngi ci biir takkusaan.
Timis ngay xool fu mu la fekk bi timis di jot, fa mu la fekk nga xool ba xam ndax booba yor nga àtteb kuy tukki, mooy agsee goo ca dëkk ba nga jëm. Bu fekkee yor nga àtteb tukki, kon boo koy fay da nga koy fay fay tukki. Bu fekkee nag fekk na la nga dëkk, nga dugg ci dëkk bi nga dëkk, waaw, dëkk ba nga dëkk, muy Pire la, muy fu mën a doon, fekk na nga dugg ca dëkk ba te fekk waxtu moom timis moo jotagut, kon dañuy jàpp ne yow kat ñibbisi nga te fekk takkusaan jeexagut. Kon ginnaaw bi nga ñibbisee la takkusaan doo ko jeex, boo koy fay da nga koy matal sëkk. Loolu la ñuy xool, wallahu a'lam. Waaye nag tabarkàllah, bu la wóoree na daal waxtu wi dana jeex wala boog ñaaw nga ci njort, kooku moom te takkusaan la tamit, wax dëgg Yàlla bala ngaa départ mënoon ko kaa julli, moo gën a wóor. Bu fekkee nag jàpp nga ne da nga àgg te du jeex nag, kooku moom doo ko mën a julli, donte daroori yi jël ni ma ko waxee woon. Mbokk mi laaj koo xam ne day julli ba mu demee ba ca rakka bu mujj ba mu sujjóot ca benn sujjóot, moo xam ilimaan la, moo xam kenn ko julli la, mu sujjóot benn sujjóot daal di bàyyi beneen sujjóot ba ngir ak fàtte, daal di taaye sëlmal ni muy def. Waaye day jóg fay beneen benn rakk. Waaw, comme xas na ba sëlmal te sëlmal gi moo ko tey, donte nag daa jàppoon ne julli gi mën na, baa kooku day jóg kabbaraat indi ab rakk, bu noppee daa def ba'da salaam, muy imaam muy kenn, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne dafa jullik tisbaar daf cee béral faatiha, waaye laataa faatiha ji jeex, xelam dem ci ne moom mii kat daa war a yalu. Waaw, kooku da ngay xool li nga jot a béral rek, bu fekkee ne benn rakk, benn aaya la wala ñaar wala sax ñett ci yenn ci borom xam-xam yi kese, waaye nag weesuwu ko, kon bu ci sa xel demee dañuy wax ne da ngay wàcc sa baat rek mu jeex. Alhamdulillahi rabbil alamin ca kaw, arrahmani rahim ca kaw, sa xel dem ne la man maa ngi ci tisbaar bi, wàccal sa baat rek, maliki yawmi din, ndànk nga continuer te dara du la war nag. Waaye bu fekkee dafa ëpp lool, ni ki dem nga ba ci ihdina siratal mustaqim, sa xel doog a dem ci ne man mii maa ngi ci tisbaar, te ngay dëppaat, daggal njàng mi nga dëppaat tàmbaliwaat faatiha te wàcce sa baat, yalu ko, nga yalu ko. Boo noppee nag ba'da salaam xam nga daf lay war. Wallahu a'lam.